Dal leen ak jàmm ci Tas Info. Aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Alxames di 8 fan ci mois de juin 2023, il est 14h39 minutes Goudomp foofule. Tey jii jamono bi ñu wax ak yéen, wax nañu ne route nationale numéro 6 ba daal dañ ko bloqué ak ay tronc d'arbre, maanaam dagg ay banti garab yu mag teg ko ci kaw tali bi, taal fa ay pneu, di protester nag contre tegu loxo Olivier Boucal, nekk inspecteur du trésor, nekk responsable bu parti bi di Pastef. Moom nag ñu ngi exister ak di exiger ak libération immédiate, maanaam ñu bàyyi ko ci nu mu gën a gaawee. Ci fàtt nag moom ñu ngi ko jàppee ca aéroport international Blaise Diagne ginnaaw bi mu jógee ci ab tukkeem, fa la ko waa section de recherche bu Colobane daal di teg loxo. Loolu nag ñu di koy ñaawlu ci noonu sax bitim réew noonu lañu fekk si maam Cheikh Ibra Gaye ca France. Lan wax ne lu tollook juróom-ñaari doomu aadama, bokk na ca juróom-benn ci ay xale, ñoom la ñu blessé. Ki leen blessé nag mi ngi ko amal ci benn parc Annecy bu nekk foofule ca diwaanu France. Waa ji nag benn paako la yoroon. Ginnaaw bi ñu ko interpellé, police teg na ko loxo. Waaye jamono bi daal mi ngi ci loxoy police. Am na 31 at, paako la yoroon. Bi ñu xoolee nag nationalité am syrienne la. Ngeen wéy di topp FPCW ngir am xibaar biir.